Ci kaawu Adama Fall. Adama Fall démb dama ko jot, dama jot xibaar bi, mu jaaxal ma lool. Muy nag li ñuy njëkk a wax mooy loo mu moomul ba ko fa, loo xamul bu ko wax, loo moomul ba ko fa la Njoogu waxoon. Xam nga boo jotee Wave wala Orange Money wala lu mu mën di doon, dëgg la mën naa ko nag àbbal wutal ngànt boo xam ne baa ngi koy jéem a comprendre sax man, waaye nag ba ngeen fi jógee yàgg na seen gars yi dañ leen tëju. Bon, kuy wax nii man mas naa jékki-jékki man Saa Wolof 400 000 wàcc sama téléphone, man ma woote ci numéro bi ko wàcce, numéro boobu sonewut, ma woote woote ba son bi may toogaat ci la ma borom ki ma ko yónnee di ma doogu yónnee. Ma ne ko waa sëñ bi lii nag, mu ne ma maa la ko siyaare ndax li ngay def ci mbattit mi nangam ak nangam. Ma ne ko sëñ diw yow man maa la war a may, man maa la war di ziyaare, waroo maa jox nangam nangam. Ndeysaan ku baax la kooku, te taxawaay bi ñu am ci culture bi di waggar làkk wolof ak yu demee noonu, mu jékki-jékki rek wàcc lu mel noonu. Sonn naa ci. Danaa leen waxaat beneen, am naa 2000 bi soo xam nekkee maire Dakar, dama jékki-jékki 40 000 francs wàcc sama téléphone tamit, ma woote demut. Bi may wax ñu ne ma doog a gis message bi, ndekete am na benn message boo xam ne ci biir bi ma gisee Orange Money bi ma ci sama biir ma gis daal di woote ci numéro, ndeke message wàcc na buy wane ne maire Dakar man binduwuma, fekkewuma nangam nangam. Ma jël 40 000 francs yi wax ko ne lii nangam keroog, jël lii saraxe, jël lii maye. Ginnaaw bi la sama benn waay jooj dafa am kum xamoon ku fay liggéeyee, wax ma ne ñoom ñoo joxe sama tur ak yu demee noonu. Xam nga yooyu lu mën a am la, mais boo doonee politicien bu bëgg lu yomb, ay nit di la may. Man bu ma nit dee may sax damay tiit. Mën naa wàcc Adama yaakaar ne luñ ko may la rek mu daal di dem jaay, waaye bu borom feeñoo nag da ngay dem nga fay. Dañuy wax ne gasum ñaam bi su la ca yor ma goj fekkee amatoo yéeney yem ca reen ba. Wolof ne gasum ñaam bi su la ca yor ma goj fekkee amatoo yéeney maanaam yem ca reen ba, mooy leneen tax na laa jóg lu dul gasum ñaam bi. Xaj na kay da ngay rawub teen mbaa ngay gas pétrole, waaye yor mu goj mooy loolu. Bu ñëwee nit wax la demal, nga ne ko ah lii kat a fi nekk dama koo lekk, wala nga dem kii ne damaa yaakaaroon ne nangam ak nangam, mais doo nekk ba nit ki def plainte ak lu mu mel mel alalam la. Te yaa ngi nii ci lu ñàkk fayda, yaa ngi ne woon naxe ñi la doon xool naan pour doo ñibbi sa kër, tey da nga ñibbi. Xam naa bi yoon da ngaa fudda nuut xaj na, mais bu ma koy dogal ngant yii laay wax, ndax yenn saa yi nit dara dana la dal. Xam nga nit ñi tamit faaw ñuy jéem a tànn di positif yenn yi, di jéem a dogal ngant yenn yi. Démb dama nekk ci benn plateau, ñu wax fa benn genre fait divers, phénomène sociaux la xaw ma, ñu wax ne dafa am benn wayjur wu lakk doomam ci ju jigéen ju am 8 at ci booru ay kiyam, partie intime am, du ngeen nga koy waxe, ci ay cëri biiram. Affaire bi sogee, mais ni ma koy jéem a positif, parce que man maa ngi nii fii ngeen gis nii lii léget bii, gis ngeen léget bii ngeen di gis, maanaam mu sax lii man dañ ma ci lakk bi may xale. Lu ma ko teg damaa jëloon lu ma moomut fab sama jenn baay mi ngi doon ataaye woo ma ne ma naa ko uppal, may upp, mu jël benn plastique def ko nii ci fourneau bi ba plastique bi di lakk di des ci kii bi, mu teg ko sama fii. Bu ëllëgee luñ tegati moomoo ko nanga ko jël. Ma ne nangam nangam nag, tey mi ngi nii, ki ma gën a fonk ci sama baay yi kooku bokk na ci. Ci fait divers boobu ñu ne xale bi da doon fofowum taat ak nangam ak nangam. Loolu ci 8 at, parce que yonent bi sax ci njàngaleem, maanaam nit ki bu xasee am 7 at bu mën nañ koy jubbanti di ko kii, mais bu xasee jàpp 6 7 at nañ koy bàcc bàccal.
Yar boobu nag am na gone yoo xam ne njur tojut seen bopp, man ci laa bokk. Lu ne def naa ko. Man bu ma amul woon ay way jur yoo xam ne man sama baay da doon dem maare lu bari, mais ay rakkam yu nekk ci kër gi, samay bàjjan ak ñëpp ñëpp, buñ dul woon jubbanti du duma. Bon, man naa jàpp ne mënoon na maa jël weneen yoon, ndax am na ñu ma nekkaloon ca koñ ba nag, tey gis naa leen seen demin, en tout cas ñeewuma leen, ndax jël nañ weneen yoon. Kon man dama leen ciy sant di leen gërëm. Loolu nag tàngal ga xaj na ëpp na mu naqari way jur woo xam ne doo mën a jël loolu ak yu demee noonu. Man du may dóor gone, du may dóor gone, bokkul ci sama habitude, waaye am na sama mbokk moom taxoon na ma di nekk xale. Bi mu bis bi may ñëw fekk ko muy fo ci jigéen ñi ñuy wax naan xaw ma ñu kalaame maag moom, boole maag moom, ne day dem di taasoog yu demee noonu, leeruma. Mais bi ma ko déggee mu koy def di defi manière yooyu, keroog dama ko dóor dóor yoo xam ne daf ma loolu keroog la mujj te jour boobu dama c'était hors de moi, te pourtant du sama doom, sama rakk la, mais sant Yàlla. Te li ma tiital man ba ma wax mooy dama maase ak koo xam ne dañ ko daan wax nangam góor jigéen, bi ñuy nekk xale lañ ko doon kafe ni suñuy fo muy dem di aay ci jigéen ñi ak di def palaalin ak yooyu. Ñun booba buñ daan ñu ngi gar wala ñuy mbett pes ak foo xeetu foofu góor yooyu xalaatu ko, mosu ko woon a xalaat. Tey mi ngi noonu, tey góor jigéen la. Loolu man def ma tiital, moo tax ma def loolu. Moo tax yooyu nañu wax njaboot gi mën nañu yar te bañ a gaañ, mais nag gone jooyu gone moo gën jooyu mag. Dañuy jubbanti gone yi, ay gone kenn du ko dóor ak yooyu yëfu tubaab yooyu ñu bëgg a indil ak yooyu. Yar leen gone yi, bu ngeen bañee gaay dem ba. Gone dañ koy yar, waaw, gone dañ koy yar ba noppi nañuy yóbbu nit ñi lël, parce que lël armée daara dafa am leneen lu muy def, surtout ci kii maa ngi gis ku mel ni Guèye original di ko faral di def, dajale xale yu bari di leen xarfal. War na ci, maa ngi lay wax Guèye original nga dolli ci lël, def leen dugal ci lël, woo ay salbe ñu leen di kasagal, woo ay mag ñu leen di loofoon, di leen téegal. Téegal nit ñaa ngi jàpp ne mooy xaraf gi, déedéet, téegal mooy formation. Téegal des koy def góor waaye des koy def jigéen. Boo xoolee lii di lët ni wolof ak séeréer, ci ñoom duñu xarfal jigéen, mais danañ dugg lal. Loolu ñu leen di defal mooy téegal. Bu dee jigéen ñi am na ci téeg buñ leen di teg, di leen fa jàngal nan lañ war a mën a yore seen njaboot ëllëg. Parce que yaay ji boo déggee téegal mooy formation. Fi ne nii mu ngi mel ni enseignant bi rek, dañu koy renforcer di ko former pour mu mën a enseigner. Loolu du jeex mukk. Moo tax loolu lañ daan defal kuy waaj a dugg ci sëy. Bu ko defee buñ ko téegalee moom dina xam nan lay nekk ci sëyam, néegu sëyam, mën a togg, mën a def lépp, mën a defar ak goro, mën a waxtaan ak ñëpp, waaye mën a yar doomam. Moo tax boo masaana def giraawaal yi, mag ñi buñ ñëwee dañ naan kii xanaa téegaluñu ndeyam, wala damay téegal sa ndey. Baat boobu du baatu saaga, maanaam formation. Gis nga dañ doon bañ di tudd kàdduy saaga ba dañ doon wut leneen luñ koy wutale. Jamono nag day dox ba léegi loolu boo ko tuddatee mu di saaga. Loolu lu am solo la, te yooyu bokk na ci lu lay tàggat, lu ko mën a jar pour xale bi nekk, parce que nit ñi bokkuñ yem. Am na nit ñoo xam ne dañu ne nag wu ne, maanaam xar wala nag wu nekk, géttu nag wenn yat moo koy sàmm, waaye nit ku nekk dafay am yetu boppam. Amaana saa wolof nga xam ne dafa dëgër bopp, njur tojut boppam, moom da nga koy duma, lakk nga ko fii wala leneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tax na. Parce que man dama leen wax, gis nga sama lii lu ma tax a gën a delloo si man, mën naa jàpp ne sax Yàlla sax man lu ci gën a kii ci sama yar suñu borom a ko def. Am na ci loo xam ne lii fàq la woon, lii nii bëggoon a jékki-jékki rek dem jékki am benn genre soccet, mooy soccet yooyu tarabole lañ koy wax, di jéem a gëree gëree ne ko nii quoi, dagg ko affaire yooyu, affaire bi wun ni loolu yóbbuwaat ba suñ kër. Yooyu yëpp boo amul woon ay waajur yoo xam ne dañ lay taxaw, te man Yàlla dama may sens, sama baay mooy sama nijaay, sama yaay mooy sama bàjjan, maanaam dërëm bi génnut gaal gi. Moo tax taxawaay boobu ñooñu ñi ma yar dama leen di sant di leen gërëm. Jox am naa fit parce que dama ko judduwaale, mais gone yu am fit yi soo leen yoree, soo leen yarut yar ba ca war rek, loolu lay kii. Moo tax kaawu Adama Fall dama koy ñaanal Yàlla mu gaaw génn ci, mais nag nit da ngay maandu, loo xamul bu ko wax, loo moomul ba ko fa, loo mënul bu ko def.
Loo xamul bul ko wax, loo moomul ba ko fa. Kon bu ko yóbbu, teg ko fi. Moomoo ko. Adama Fall moomoo ko, Macky Sall moomoo ko, Matar Ba moomoo ko, Ablaye Diouf Sarr moomoo ko, Nguy Njaay moomoo ko. Dama leen di tooñ nag, sama jooy samay kii quoi. Mais loolu moo ci am solo quoi, déggin woowu laa ci am. Waaye lu ne mën na am, jaawale jàpp ne waa APR ñoo la ko yónnee wala ay nit ak yooyu. Mais nit da ngay maandu, del def sonn lool, même boo ko jëloon sax saraxe ko. Am na yoo xam ne sax lekk ko baaxul. Loolu moo ci am solo, loolu laa bëggoon a tëjee, maa ngi ko doon sax fàtte. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, jërëjëf.